Internet Sans Limites TV, comme niñ ñu leen ko waxee woon, 15 heures moo nekkoon rendez-vous bi fii ci cité Keur Gorgui pour levée du blocus bi nga xamante ne daal dinañu koy def njiital Pastef muy Ousmane Sonko. Ñu taxaw ak kenn ki nga xam ne nag ci Pastef la bokk, muy Citizen li. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tey ñu gis ne da ngeen joxante woon rendez-vous 15 heures, pourquoi pas gisuñu fi mbooloo mi daal di ñëw?
Waaw, bon, woote bi xam nga dañ ko woo Sénégal yëpp. Li ci des nag, ku ci nekk yaay xool sa bopp, yaay natt par rapport ak woote bi. Du ñu wax kenn, mais daal engagement personnel la, ndax injustice moom yaakaar naa amul politique, amul keneen, ñëpp ci bokk yam. Injustice ñëpp ko war a xeex, parce que nit ku mu nekk ku mu mën a dal, mën na dal way politique suba, mën na dal avocat su mën gannaaw suba, médecin, beneen tailleur, mécanicien, menuisier, jaaykatu xar ak dawalkatu charrette ak ñëpp a ci yem. Donc su amee li waree fu nit ñi mooy ñu jug taxaw xeex ko, ndax li xew nii du dëgg du yoon. Waaw, du dëgg du yoon. Bu ko benn nit taxawee wax ko wala junni nit taxaw wax ko, du dëgg du yoon, ndax jàpp ab nit du décision de justice, du décision administrative guy firndeel ni lii nii ngeen ko def am ngeen fuñ ko teg. Waaw, te nag dina jeex, parce que lii mënul continuer, mënul wéy, mënul wéy.
Kañ lay jeex? Parce que boobu ba léegi yéen a ngi naan di ngeen dem génne li nga xam ne wala dindi li nga xam ne mooy blocus bi, te tey gis nañ mat na 24 jours, te boobu ba léegi gisuñu ngeen def ci dara.
Waaw, li am solo daal mooy ñun suñ taxawaay dinañ ko def. Lii nii am te du dëgg du yoon, dinañ continuer di ko wax, dinañ continuer di taxaw pour mu dañ ba keroog askan wi nga xam ni nag ñoom ñi nga xam ñooy am le dernier mot, ndax ñun li ñu gëm mooy ñun dañuy wéyal suñu wàll, li ci des wàllu askan wi la. Mais li am solo mooy dinañ continuer di ko wax, di ko dénoncer, dinañ dox suñu tànk di ko dénoncer, parce que lii mënul continuer. Mënoo séquestrer Ousmane Sonko, nekk maire d'une commune, am ay administré fële sa Ziguinchor, pendant combien de jours nga dëj ko fii. Yow mënoo expliquer. Bu doon da nga joxe lay sax ni lii décision de justice la wala lii décision administrative la, mais du benn lay boo ñu joxe que ni kii dañ ko war a def nii, ndax lii ñu ko teg tey prison la. Lii salfaañe ak yelleefu doomu aadama, ndax ñoom ñoo ngi leen di dégg ñu wër ci àddina bi yëpp, ndax depuis ba manifestation 1er juin yi tàmbali, wër nañ fépp ci àddina bi di wax naan Sénégal, le Sénégal est respectueux des droits de l'homme. Mais lii du lii respecter droits de l'homme la. Benn citoyen, maire d'une commune, nga séquestré ko, du benn firnde boo ko mën a jox, njabootam mënuñoo génn, mënu doxi soxlaam. Li gën a primaire sax mooy ay avocat. Nit sax bu rayee nit sax may nañ ko fu avocat mën a nekk ci àddina ñëw gis ko, mais ay avocat mënuñoo accès ci moom. Mais loolu mënu ko
Amul kenn ci yéen ku ko gis boobaak léegi?
Boobaak léegi kenn mënu ko gis. Ay avocat am, nee naa ay avocat am mënuñu àgg ci moom, ndax gis nañ maître Ciré Clédor Ly wax ko à maintes reprises. Donc lii mënul continuer. Waaw, muy tey ak jour bu mu doon, lii mënul continuer.
Gisoo leen ko, mais est-ce que yéen a ngi koy dégg? Parce que am na ñu naan dañoo jël téléphone am yëpp ba mënoo leen ko dégg jamono ji.
Waaw, xëy na ci wàllu liggéey am na loo xam te ni mënuñu ko wax, mais li wér te wóor daal mooy ñi nga xam ne ñu ngi tàmmoon am contact ak moom, di ñëw këram di dem, ndax am na loo xam te ni da koy soxla, am na loo xam ne nit ñi dañ ko koy doxal, ñëw rendre ko compte yu ni mel. Mais li gën a primaire, wax naa la ko, mooy avocat, ndax nit moom tey dafa am ay dossier judiciaire, dossier judiciaire yooyu noonu tey jii, mais soxla na ci toog ak ay avocat waxtaan ak ñoom. Mais depuis lors ay avocat am sax mënuñu àgg ci moom. Donc mënul nekk respecté ak yelleef. Suñu déggee ministre de l'intérieur li muy wax tegu ko fenn, ay waxu daanu charrette. Bu fekkee ni yow séquestré doomu jàmbur yow maintenir l'ordre, mais attends, ban désordre moo fi am?
pour maintenir
Désordre kenn du ko présumé. Trouble à l'ordre public day réel, nga ñëw su désordre amee nga rétablir ko, mais présumé de désordre mooy li Ousmane Sonko woote manifestation, këram la nekk, am na droit dem dig dem waxtu wu ko neex ñëw. Donc bu fekkee ni lii nii mooy maintien à l'ordre, mais kon suba ministre bi kanamu ku ko neexul ci opposition mën na xëy suba barricade sa kër, justifier ko le maintien de l'ordre. C'est pas ça le maintien de l'ordre, parce que maintien de l'ordre dafa am fu ñu koy jaaree, am nuñ koy defee.
Ban taxawaay ngeen nar a am? Parce que ñu ngi doon dégg kenn ci yéen muy Birame Souleye mu ne dafa njort ne daal ci période bi dañu ko nar a jël fii ci këram ngir yóbbu ko ci kaso.
Waaw, loolu àggaguñ ci. Bis buñ ci àggee rek dinañ ci am taxawaay biñ ci war a am. Ousmane Sonko ngi noonu, mu ngi, mais guléet li ñu gis, c'est la première fois ñu juge benn citoyen pendant 20 jours, une décision de justice boo xamante ni boobu ba tey ñu ngi koy rédiger. Donc ñoom ñoo ñu war a wax li ñu def nii li tax.
Mais mu nekk le 25 boo xam ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar, ku nekk naan dañuy dem def levée du blocus le 25. Tey ñu ñëw gis ne génnu leen massivement. Est-ce que nekkul jeunes yi li ñuy wax ne leader yi duñu génn moo tax ñoom itam ñu toog seen?
Waa, loolu appréciation personnelle u nit ñi la. Encore une fois, un combat contre l'injustice, ku ci nekk da nga ci am sa taxawaay individuel. La nga war a jug di ko def, c'est pas parce que jul diw jug na wala diw toog na, déedéet. Ndax li ñuy gis, ñun gisuñu Ousmane Sonko, mais li ñuy gis d'abord mooy injustice bi. Ndax ni mu ko dalee tey, keneen keneen ku mën a doon ci opposition bi, su fekkee ni Antoine Félix Diome lii nii xew nii daf ko justifier ci maintien de l'ordre, ce qui veut dire que fii amul benn leader opposition wala leader d'opinion wala société civile ak ku mu mën a doon xëy suba soo amee jafe-jafe ak ñoom, kon mën nañ la teg lii. Ñun loolu la ñu njëkk a gis. Donc après nag soog a seet ndax Ousmane Sonko la wala keneen. Ñun injustice bi la ñu xeex, parce que ku ko xeexul tey, suba dina dal ci keneen. Ndax injustice, ni ma ko waxee, amul politique, amul menuisier, amul mécanicien, amul dawalkati charrette, jaaykatu xar ak jaaykatu greffage ak sëriñ ak ñëpp a ci yem. Donc lii suñu wareef mooy su injustice amee, nit ñi jug taxaw xeex ko, waaw.
Merci beaucoup.
Voilà, honorable, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Voilà, tey le 25 ngeen ne woon joxante rendez-vous ne blocus bi dañu koy dindi.
donc
Fu ngeen ci toll 18 h 31 léegi mu
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, tey dañu joxante woon rendez-vous fii pour dénoncer li nga xam ne moom moo fi am, mais pas dénoncer seulement, parce que àdduna dafa wax dafa am loo xam ne bu la dalee te mu nekk loo xam ne du justice wala lu jubul, mu ngi ko naqaru sa xol. Je pense que ñi doon naqaru seen xol nga xam ne fa lañ yem, ñi ngi seen kër yi naqaru seen xol. Yeneen yi mooy nga wax ko sa làmmiñ. Je pense que ñi ko wax seen làmmiñ bëri na, ñi nga xam ne aussi def nañ, bind nañ ci bëri na. Li ci def nag mooy nga jëf. Je pense que comme li ñuy def fii, ñëpp xam ne, yéen ñëpp xam ngeen ni du yoon, du droit, du dara lu jub. Ah, en tout cas ñun député yi, man mi fi nekk pour ñoom ak ñeneen ñi war a ñëw. Man Cheikh Aliou Bey laa tudd, je suis avec Rama Bodian, honorable député Rama Bodian. Et je pense que li ñu tax a jóg mooy stratégie bu ñu teg pour président Sonko ñu mun ko fekk këram comme ni ñu fekk gor ñëpp këram, nga xam ne kenn defu leen dara. Loolu rek moo tax ñu jóg, te yaakaar naa ci loolu la ñuy dox. Donc je pense que li ci am solo mooy ni ñu koy waxeeti, seetaan moo dàq ci ndaje. Incha Allah gis nañu tëj nañ cité bi yëpp tey moom, tëj ñu kër gi kese, cité bi yëpp lañ tëj. Incha Allah ñun aussi, comme que ñoom li ñuy def teguñu ko ci yoon, ñun aussi dinañ dox ci li nga xam ne mooy suñu yoon, parce que yaakaar naa seeti nit ki nga xam ne kenn tëju ko, kenn tegu ko benn peine, kooku dara mënu ci nekk, amul dara lu ci nekk entrave ci wàllu yoon. Mais ki teg ay barrières pendant 20 fan ak nangam te génn woo benn décision, juste koo ci laaj mooy la noonu dañ maa wax rek. Il n'est pas question dans ce pays que Antoine Diome yor téléphone am naan na génn wala bu mu génn, wala Moussa Fall yor téléphone am naan na génn wala bu mu génn, wala président naan na foofu. Loolu jeex na ci Sénégal. C'est-à-dire ça, c'est un état bandit et un état voyou.
Luy doon taxawaay bi?
Taxawaay bi mooy jëf la, mooy egg ci kër gi, incha Allah.
Di ngeen egg ci kër gi?
Waaw, suñu yéene mooy egg ci kër gi. Waaw, incha Allah li ñuy tax ñu indi ci kër gi, ñoom ñoo koy def, mais ñun egg ci kër gi moo ñu tax a jóg, seeti suñu mbokk, seeti suñu président parti. Ñu ngi ñëw. Tey moom par vague la, incha Allah, ba fajar. Donc nañ préparé wu ñoom que ni on va pas venir ensemble. Leader yi ñëw nañ dem, ñun ñëw nañ, yeneen député dañuy ñëw, on va venir par vague, ils n'ont qu'à se préparer. Loolu moom dañu ko nëbb ci wàllu stratégie, mais la ñuy def nag pour egg ci moom, loolu incha Allah li ñu yor may la ñuy jël. Jeex, waaw.